Professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ
Di ñu nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi di Sama Xalaat. Di leen fàttali nag, professeur Ousmane Ndiaye mi ngi def li nga xamante ni mooy faj moo xam ni fajum sukkandiku ci ay gàncax la. Képp koo xam ni soxla nga ko, maanaam mun nga ko contacter ci numéro bi nga xam ne bind nañ ko ci suufu écran bi. Koo xam ne numéro bi dafa sew ci yow, da ngay zoomer rek. Bu dee ci YouTube, parce que YouTube lañ koy dugal nii, da ngay zoomer li nga xam ne mooy écran bi, numéro bi dina ñëw bu baax, nga mën koo gis. Voilà. Professeur, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, ziar ñuy suivre, tey dañuy ñëw ci maladie d'Alzheimer. Maladie Alzheimer maanaam mooy lan ak ndax am na lu koy faj ci fajum cosaan? Bu amee lu koy faj, loolu nan la ak nan lañ koy jëfandikoo?
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu. Comme ni nga ko waxee rek, Alzheimer feebar la boo xam ni li ci ëpp mag ñi lay dal en général. En général lu ci bëri moom la ñuy wax naax en général. Maanaam feebaru xel lay nekk. Lu ci ëpp comme Sénégal daal, boo bëggee comprendre, moom la ñuy wax naax. Nit ko naax, mag mu dem ba naax. Xelam dootul kii, dootul normal. Bu ko defee muy fàtte ak yu demee noonu. Donc mën na dal xale, mais rarement. Bariwul luñ koy gis ci ay xale yu demee noonu. Mais nag am na âge yoo xam ne bu fa nit ki tolloo, feebar yu dal ko, day nekk feebar boo xam ne ci médecine li ñu découvrir mooy que ni neexut a faj. Maanaam pour ñu faj ko moom, c'est tout un problème.
Lu tax loolu?
Waaw, non, dafa naqaree faj rek maanaam.
Ah, daa teewul la faj.
Waaw.
Maanaam solution lañ ci amagul boo xam ne bu précise la.
Bu précise la. Te effectivement loolu aussi neex na nangu. Li tax nga neex na nangu psychologiquement, boo ko xoolee da ba nga gis ni surtout ñun boo xoolee Pape, bu dee Afrique exemple, xam nga fi lañ nekk, wala Sénégal, xam nga fi lañ dëkk, fi lañ gën a mën a jox exemple. Boo gisee ñii naax, dañuy am yenn âge yu sori yi.
Waaw, dañuy màgget.
Dañuy màgget yenn màgget yi. Léegi foofu nag, pour nga traiter ko ci âge boobu du yomb. Lu tax du yomb? Mooy que ni cerveau bi wala xel mi màgget, dafa màgget exemple.
Waaw, affaire bi dafa am relation ak at yi.
Waaw, da ci bëri, da ci am relation ak at yi. Parce que moom laa wax ci début bi, man la boo xoolee 90% ñu muy dal yëpp ay mag la ñuy nekk.
Si si.
Comprendre? Am na yoo xam ne nag mën na bañ a lié ak âge bi. Donc am na yenn âge yoo xam ne ñoo xam ne dañ koy teel a am. Comprendre?
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ koy teel a am, parce que am na ñoo xam ne mën nañu dem ba am 100 nangam at te duñ ko am, te duñ naax.
Waaw, si, am na yam 100 at te duñ naax.
Duñ naax.
Si.
Am ñoo xam ne 50 ans, 60 ans rek.
Ñu commencé fàtte.
Commencé naax.
Waaw, di jaxase.
Di jaxase. Mais aussi parfois day topp famille. Am na ci famille yoo xam ne ñoom daf leen di da leen a yab.
Ñoo gaaw a naax.
Da lay wax kay. Donc mi ngi noonu. Donc bu ko defee, noonu lay demee. Moo tax bu dee ci médecine moderne, amul solution définitivement ci science. Amul solution définitive bu koy faj. Même gàncax yi aussi, gëw ma ne am na lu koy faj carrément. Peut-être am na lu koy atténuer, lu koy wàññi exemple. Lu koy wàññi ba nga xamante ni cerveau bi dina xaw a kii tuuti tuuti, mais pour faj ko définitivement, nekkul loo xam day yomb quoi.
Kon nag ñu dem ci anticipation. Loo xam ne moom solution bi day difficile. Ndax léeg-léeg problème yu compliqué la, ba pare dafa nekk affaire cerveau.
Waaw kay, affaire cerveau.
Xam nga surtout biir yuur la. Affaire yuur dafa xaw a compliqué. Waaw, parce que yuur moom bokkul ak ab baaraam wala nopp. Voilà. Léegi nag, ndax am na lu nit ki mën a def ba du gaaw a naax wala sax du naax? Ndax loolu am na?
Si, am na ay matukaay yoo xam ni nit ki bu ko jëlee mën na ko dimbali. Mën na ko dimbali. Lu mel ni stress dafay tax nit ki di naax. Maanaam ki am stress bu bari, ki boppam di tëju lu bari exemple, ñu définir ko noonu. Naax mën na ko yomb. Comprendre wala nga am ay problème mu famille, problème yu demee noonu yoo xam ni da ngay toog di xalaat ak yu demee noonu, kooku naax mën na ko yomb ah.
Ma ne di waxtu.
Di waxtoog yooyu. Ki nga xam dafa amee mauvaise circulation, yaram bi ni muy deret ji ni mu war a dawee carrément, daweewul noonu, mën na am problème mu naax boobu. Mooy Alzheimer boobu. Kooku mën na am lu mel noonu. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu cerveau, problème mu xel aussi, mën nañoo am problème boobu. Donc kon pour nga mucc ci yooyu, boo ko mënee combattre, dina la dimbali ba nit ki du gaaw a naax. Exemple, stress bi, nit ki di ko xeex, di xeex stress, di xeex circulation, fexe ba deret ji, deretu yaram bi di daw, mu am circulation sanguine. Bu amee problème cerveau gi doon moo ko di ko traité. Yooyu mën na ko dimbali ba nga xamante ni du nekk ku gaaw a naax.
Mais nag parfois tamit remarqué nañ, Pape, benn étude. Du bon, astaghfirullah, du étude, remarque bu ma def man la bopp. Pour boo nee étude rek day xaw a yaatu. Mais remarque bu ma def la, ñiy jàng alxuraan en général, ñiy jàng alxuraan ñu ci bëri duñ gaaw a naax. Du ma ne duñ naax nag, mais ñu ci bëri duñ gaaw a naax.
Waaw. Day favoriser yeexal naax daal.
Yeexal naax, waaw.
Wala bañ a naax.
Waaw, ñiy jàng alxuraan Waaw.
lu koy yombal. D'accord.
Gis naa ko.
Jàng alxuraan
Day yeexal naax. Ba ma jox la ci exemple rek, mooy sama maam bi ma lay wax ni tam dëkk Pire. Xam ne daaraam lañ jaar. Dund na 116 ans. Booy waxee Pire, Baye Modou Gueye, ñëpp xam nañ ko. Te ba bi muy dee daal mën nga ne naaxul. Mayu ko, mayu Yàlla la.
Parce que mi ngi liir, mi ngi jàngale.
Waaw, mi ngi lay wax histoire yu yoo xam ne yow mën nga ko doo sax ba nga boobu sax juddoo woo. Te yooyu dem na dana nekk mag. Donc kon nga gis ni te am na 116 ans doo nelaw. Donc mais foog fekk alxuraan ji mi ngi moom mi ngi mu téye. Donc loolu day favoriser ak ñeneen ak ñeneen. Ma joxe exemple boobu rek, exemple, waaw. Donc bu ko defee di favoriser tamit yenn lekk yi nga xam ne dina am vitamine aussi, da ciy baax. Alimentation boo xamante ni day baax. Di lekk lu mel ni ay jën, ay huile d'olive, di ko jël de temps en temps. Donc ak yenn légumes yi di ko utiliser, ay gerte. Yooyu nit ki bu koy jël mën na ko ci dimbali. Waxuñu nag bu koy jël du naax, waxuñu loolu de, dañ ni mën na koo dimbali.
Mën naa tax doo naax.
Waa kay.
Wala mu tax nga yéex a Day dimbali cerveau bi daal.
yéex a naax, waaw, wala mu dimbali la ci. Waaw kay, waaw. Wala lu mel ni lem. Wala lu mel ni ay exercice, def ay exercice.
Def sport.
Waaw, ak di nelaw nelaw bu doy. Nelaw di récupérer, nelaw nelaw bu doy aussi dina la dimbali. Donc yooyu bokk na ci yi nga xamante ni nit ki bu koy def mën na ko, Yàlla mën na ko suturaal ba nga xamante ni naax du ko yomb daal.
Logique na li nga wax. Xel lu xel mën na di nelaw nelaw yu doy. Ba pare di bañ a stress lu bari. Stress, xam naa pour nit ñi baatu stress bi comme baatu tubaab la. Ci wolof mooy bañ di jaaxle lu bari.
Jaaxle lu bari, waaw.
Bañ tam di ub sa bopp.
Waaw, comme li nga waxoon rek benn vidéo nga ne bopp bu tëju.
Mooy bopp bu tëju, waaw. Xam nga nit léeg-léeg day am, léeg-léeg sax am na stress yoo xam ne nit ki presque moo koy xaw a teg boppam. Ba day def souci loo xam ne du souci.
Du souci, waaw.
Voilà, def problème loo xam ne du Voilà, léeg-léeg surtout mère yi des fois, bu ñuy seen njaboot yeeg yooyu dañuy di def souci, da ngay duñu am di jàmm, duñu kii, pour ñu naax day yomb.
problème. Day yomb effectivement.
Parce que da ngay nekk di soucier wu loo xam ne.
Waaw, ñu bëri njaboot moo leen koy teg.
Waaw, si.
Njaboot moo leen koy teg.
Si, da ngay soucier wu, doo am jàmm, bu fi génnee nga defee ne fekk na jaru ko.
Waaw.
Dénkal Yàlla rek moom.
Yàlla rek, waaw.
Daa nekk ci leneen yow. Waaw, loolu professeur, macha Allah, am na solo. Waaw, loolu moom ñu bàyyi ci xel bu baax ak yi ngay wax ni ko doon consommé. Ay lem, huile d'olive. Xam da ngaa wax yoo xam ne moom nit ñi loolu rek dañuy xam ne lii moom war na mën a def loolu. Lem war na mën tax nit ki bañ a gaaw a naax.
Mën na naax, waaw.
Voilà, huile d'olive. Même chose. Waaw, olive moom bokk na ci garab yi Yàlla na ko ci alxuraan.
garab Waaw.
Waaw, lem tam même chose. Kon yooyu logique na.
Logique na
effectivement. Logique na. Boo amee loo ci bëgg a sànniwaat, ñu bàyyi la nga mottali ko, ñu tàggatoo ba vidéo bi di ñëw.
Waaw, baax na sëñ Pape, yu mel noonu nit ki di ko consommer rek, même ba ci moringa bi di ko utiliser baax na.
Nebedaay.
Nebedaay, laaj bi aussi baax na, jinjeer bi di ko naan lu bari. C'est-à-dire dama ko faral di wax rek, ñun dañoo am loo xam ne dañ ko xamul, maanaam ci produit naturel dañoo am loo xam ne dañ ko li may faral di wax toujours rek, dañoo am loo xam ne xamuñu ko daal. Maanaam dañoo toog ci or ba pare di yelwaan. Donc te xamuñu ne ñi ngi toog ci jalu or ba pare di yelwaan. Donc loolu nag moo ñu daal, macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu am conscience boobu.
Merci.
Pour mën cee taxaw. Kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ba vidéo bi di ñëw, incha Allah rabbi. Nga xam dina ñëw ci beneen sujet boo xam dina amoon solo ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre, lépp nag jëm ci wàllum wér-gu-yaramu askan wi, wér-gu-yaramu sénégalais yi. Jërëjëf.
Jërëjëf.